Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre suñu seen YouTube bi di Sylla Ndanane Techno, mu seen YouTube bi nga xamante ne si moom moo leen tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof. Jërë ngeen jëf. Tey nag dama ñëw ngir présenter leen benn application. Application bi nag muy tudd Assistant for Android. Application bi nag njëriñam moom mooy dañ la permettre pour nga sauvegarder say application, ndax parfois da ngay dem Play Store nga télécharger benn application boo xamante ne si application bu am njariñ la ci yow. Léegi bu ko defee des fois sa téléphone fees, nga réinitialiser ko, nga perte application bi. Léegi nag application bi ñu leen di bëgg a présenter tey dina la permettre boo ko defee ba pare, application day sauvegarder ci sa carte mémoire téléphone. Bu ko defee bis boo demee ba réinitialiser sa téléphone nga mën koo déplacer wu, nga xam ne boo réinitialiser téléphone ba noppi ba après mën ngaa ñëwaat nga installer application bi automatiquement, du jar ngay demaat Play Store di yàq connexion, ainsi de suite. Bala ñuy commencer vidéo bi, su fekkee ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Waaw, pour télécharger application bi dañuy dem suñu Play Store. Léegi boo ñëwee sa Play Store nga tapé Assistant for Android, Assistant for Android. Léegi nga def recherche. Waaw, automatiquement da la yóbbu ci application. Man déjà application dama ko am sama téléphone. Léegi kon damay def ouvrir. Léegi boo tijjee application bi li lay indil. Application bi am na yeneen fonctionnalité, mais te li ñu soxla moom mooy comment sauvegarder vos applications. Da ngay def ba sauvegarder say application. Léegi da ngay ñëw fii fi ñu bind sauvegarder. Léegi nga appuyer foofu, nga bës foofu. Léegi bu bësee foofu, application bi day analyser application yi nga xam ne yépp moo nekk ci téléphone bi. Léegi nga xool application yi nga xam ne da nga ko télécharger te bu bëgg nga bu ëllëgee nga installé waat ko, doo ci am benn jafe-jafe te doo ko télécharger Play Store di yàq sa connexion yooyu. Nga coché yi yu la neex. Par exemple ma def nii application bu la neex nga def nii, def nii, def nii. Léegi boo defee ne ba pare nga ñëw fii bi ñu sauvegarder, nga bës foofu. Soo bësee automatiquement yi nga yooyu sauvegarder wul ndax application yi ma coché bariwul. Léegi nga génn définitivement fii ci application bi, nga ñëw fii sa stockage interne, sa stockage téléphone bi, nga xool fi stockage bi nekk, moo xam dafa bleu, moo xam dafa son, nga ñëw foofu. Boo ci ñëwee nga ñëw fii ci mémoire téléphone, moo ci stockage interne bi bu téléphone bi, ci ngay dugg. Léegi boo duggee application bi day créer benn dossier boppam. Dossier bi moo ngi nii, Android Assistant. Dossier bi lay créer. La plupart nag ci kaw lay nekk. Bu fekkee sa kii nekk na alphabet, gis nga nga dugg. Soo duggee nga quatre application ñoom laa sauvegarder. Léegi application yi bu la neex, xam nga téléphone bi la nekk, bu la neexee nga def ni nga déplacé ko, nga coupé ko, wala nga def déplacé ko sa carte mémoire pour booy réinitialiser sa téléphone nga bañ ko pertaale. Da nga koy jël nga déplacé ko, nga coupé ko, soit bu dee déplacé la def nga def déplacé. Soo defee ni nga déplacé ko sa carte mémoire. Par exemple comme nga créé benn dossier, nga def nii, collé ko fii. Voilà, application yi déplacé naa ko sama carte mémoire externe bi ba pare. Léegi man su ma doon réinitialiser sama téléphone du aajo, xam nga bu nee réinitialiser téléphone bi rek lay aajo, du laal carte mémoire bi. Soo réinitialiser ba pare nga dugg sa carte mémoire, nga dugg fii, nga bës, boo bësee rek muy indi la installé. Gis nga damay installé automatiquement rek mu dem. En même temps aussi tamit soo defee nii, soo ci appuyé téye, boo defee envoyé, Su defee envoyé, da lay indil application yi nekk ci bu la neexee. Mais man par exemple, bu fekkee dama am WhatsApp GB wala WhatsApp bu bees, ma bëgg ko envoyé kenn, da ngay bës ci application bi téye rek, mu ni la partager wala envoyé, nga bës. Ma def nii sama WhatsApp. Ma def ni envoyé. Gis nga, su ma envoyé, automatiquement application bi day dem ci yow. Gis nga, su ñëwee da ngay ñëw rek nga appuyer fii, nga installé ko automatiquement, du aajow ngay dem di ko télécharger yow tamit. En même temps tamit aussi, boo duggaatee ci biir application bi, application amaan yeneen fonctionnalité. Par exemple, soo duggee fii, gis nga fii ñu bindee vider la cache, dana la permettre nga mën a supprimer virus yi nekk sa téléphone. Ak application bi boo bëgg déinstaller ba nga ko déinstaller fii, session de démarrage, session de fichier, utilise la batterie, batch installé, nettoyage système bi, ainsi de suite. Mais li ñu permettre, li ñuy soxal tey moom mooy nan ngay def ba sauvegarder say application. Yaakaar naa lii tamit dañ lay yombal nga mën di sauvegarder say application en même temps aussi pour boo koy installé waat du aajo ngay dem ci Play Store, ainsi de suite. Kon astuce tey bi loolu la woon, di leen wax ne yaakaar naa di leen amal njariñ, di leen wax ne ñu ngi leen jox dig daje ci beneen astuce. Yaa ngi def jàmm ak jàmm, jaajëf waay.